Khombole. Waa di série la plus belle ba pare nekk góor boo xamante ne nii dama teel a bàyyi jàng. Bi may bàyyi jàng CD laa bàyyee jàng. Mën naa ne ba ma ñëwee Dakar ak léegi yàgg na. Waaw, ba ma ñëwee commencé di jàng métier, nekkoon tailleur, jóge ci tailleur bi nekk marchand ambulant, di gàddu sama mbuus di dugg ci dëkk bi di jaay. Après ci laa dugg ci affaire film genre yooyu noonu, comme foofu xale rek ba tey boos bi, turu boos bi foofu la jóge. Man maa ngi nii, maay ko.
Ummi, yow la kan?
Man maay Ummi.
Waxal.
Ah, loolu laa waxee.
Waaw, yow la kan, yow la.
Te lem-lemal bi tey day dañ.
Man la Ummi waa.
Yow la Ummi. Xam nga da ngeen a jékki-jékki rek tàbbi ci TikTok bi, sénégalais yi bàyyi leen xel, ngeen indi fi ay bruit yu mag a mag a mag a mag a mag. Damay laaj nan nga yow la kan, yow la kan ba nga ñëw rek dugg ci TikTok bi, yow yaay kan, foo jógee, waaw, noo tudd rek, yow daal yow la kan?
Waaw, man la Ummi. Doomu Fàllu ak Gedaado.
Waaw, d'origine.
Man la doomu Fàllu ak Gedaado di séeréer.
D'origine.
D'origine séeréer.
Waaw, d'origine fan, foo jógee?
Man Dakar laa xam moo dëgg fa Yàlla. Fii laa juddoo, Pikine laa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Fa la sama yaay, sama papa, fa la ñëpp dëkk. Waaw, ma nekk xale bu ndaw 2004, nekkoon élève, banaa jàng ndax góor.
Ummi, da nga bàyyi jàng ndax góor. Kon boos moo tax nga bàyyi jàng, Ummi.
Ah.
Boos moo tax Ummi bàyyi jàng.
Ah, loolu la wax de.
Ba pare bëgguma jàng.
Bëggul nga jàng.
Bëgguma jàng, lépp laa bëgg. Dama daan toog suñu classe sax di lépp ñu may dàq.
Ok, bëggul nga jàng quoi, létt nga bëgg. Boos, yéen ñaar seen diggante fan la dooree? Yéen ñaar. Yéen ñaar.
Ah, sama diggante ak Oumy nag, xëy na loolu suñu borom moom moo ko sàkku, parce que mu ngi nekk diggante boo xamante ne ni ci koor lañ ko sosee. Ndaxte ci koor laa xamante ak Oumy. Booba maa ngi nekk nag, man yàgg naa, Oumy maa ko jiitu ci TikTok bi fuuf. Man yàgg naa nekk ci TikTok bi di def ay continuité. Oumy am ku ma président. Suñu première rencontre entre man ak Oumy ci affaire tournage la, pour ay ci lañ commencé di tourner. Waaw, ñuy tourner di tourner. Foofu daal la ma cofeel duggee ci Oumy. Mais ci ay TikTok daal suñu première xamante, ndeysaan maa ngi nuyu sama benn frère mu tudd Momo. Boobu maa ngi tourné moom ay vidéo. Momo ma ñëw jour boobu noonu, parce que maa ngi koy jàppe comme xarit, rakk bu laa ko jàppe woon bi ñuy soog a tourné moom. Vraiment loolu rek laa yëgoon ci entre man ak moom. Ñu dem ba ci biir nag ay sentiment dox sama diggante entre man ak moom. Mais foofu daal lañ xamante, ci ay vidéo lañ xamante, doon liggéeyandoo entre di sensibiliser. Mu nekk ci weeru koor lañ xamante entre man ak Oumy.
Boos, bi ngay gis Ummi ne danga koo bëgg bay def ak moom ay TikTok, bi nga naan danga koo bëgg, buzz moo la ci dugaloon, caaxaan ba affaire yi ëpp la doole, wala danga ko gis nopp ko, bëgg ko te Yàlla rek tax?
Non, bi Oumy bi ma koy soog a gis, du mbëggeel moo doxoon suñu diggante, déedéet. Ànd liggéey moo doxoon suñu diggante, parce que loolu du buzz, parce que man maa ngi doon def ay continuité, nit ñi xam ñu comprendre nga, dañ doon sensibiliser di tourner ay continuité. Suñu première vidéo mi ngi viral, am ay 8 millions de vues, même pas 3 heures, même pas 3 jours, muy 8 millions de vues. Booba ñu ngi tourner, booba ci weeru koor lañ xamante woon. Ma dem ci waajuram, toog ak waajuram waxtaan, parce que waajuram tamit moom day dund aar moom, maanaam waajuram artiste la, dafa nekk ci aar bi. Waaw, di ko joué ci Pikine sax la nekk. Waaw, Pikine la nekk, mu ngi nekk fenn ca fu mu nekk ah.
Ci Leyti.
Ci Leyti la nekkoon. Léegi nag bi ñu gisante entre man ak Oumy, booba nag mbëggeel amu fa. Mais tourné nañ yaa quel lu bari, booba mbëggeel amu fa. Mais daal mbëggeel daal foofu la ma doxee sama diggante man ak moom. Mais du buzz, du succès, lu naturel la daal, lu ñëw. Waaw, ci suñu travail daal la ma mbëggeel dabe.
Ok, bi ngay liggéey ak Ummi boobu, yow Ummi fekk na la nga am far wala amoo far?
Waaw.
Amoon na far.
Ah.
Fekk ma am far kay.
Fekk na ma am far.
Ah, Ummi, yow bi ngay liggéey ak boos, bi ngay def ak boos ay vidéo, fekk am nga far?
Waaw.
Kon da ngaa trompé sa far dem ci boos.
Du loolu sax, demeewul noonu sax de. C'est que maag boos ba ñuy tourné, dañ doon tourné, mais ñu bëri dañ ma doon wax naa ma yaa kii da ngeen di génn, ma ne leen maa kii génn ñu sama mën naa ne maag moom ci loolu lañ bàyyantee sax, parce que dafa gis suñu vidéo, fekk man maag boos ay xarit kasa lañ, te man maa ngi li may tourné boos, mën naa ne loolu sama liggéey la, parce que liggéey moo ñu boole woon maag moom. Léegi moom daf ma ne ba xam damay choisir li may liggéey nii wala man ma choisir ko.
Waa léegi yow.
Te man nit ku la bëgg du la bàyyi loolu ngay liggéey.
Mais nag man bu doon man la sax ma bala. Yow vidéo yi nga doon def ak boos, gis nga ko, ay kottanteeg ay yooyu, ma taxaw di gis sama gel man muy kottante ak beneen góor.
Mais loolu dara, joué la rek.
Non, loolu yaa ngi gis ay film, yaa ngi gis film yi, n'est-ce pas? Yaa ngi gis ay lu ne, yaa ngi gis film yi lu ne, mais boobu joué la. Gis nga entre man ak Oumy, lu naan lu suñu borom dogal la rek. Parce que ma faram boobu présenté woon na ma ko, présenté woon na ma faram boobu, parce que bi may présenté faram boobu nag maa ngi ko jàppe comme ay frère, entre maa ngi ko jàppe comme ay frère ak xarit. Bi ma présenté far bi, yaa ngi dégg, bi ma demee nag ba sentiment dam ma sama diggante entre man ak moom. Léegi man nag ma teg ci table ji moom si boppam, ma ne ko carrément focus si sa liggéey, parce que tamit focus sa liggéey mooy liggéey, góor ñi dañ lay tardé. Booba nag fekk na booba maa ngi xeex sama place. Waaw, boobu moom mbëggeel dab na ma, sonal na ma. Waaw, ci laay commencé xeex sama place nag. Mais li gën a neex, Oumy bi ñu demee entre man ak moom ba léegi, ndeysaan, dafa nekk jigéen boo xam ne côté boobu moom dama ko ci nekk, dama ko ci sant, parce que jigéen tey boo demee moom du ma war jigéen bu baax la, kii warul far bi, ndax far bi booba Oumy moom daf ne man maa ngi koy bàyyi woon far bi booba maa ngi ñu nekk, mu ne ma du ma ko bàyyi parce que dafa am fu mu dafa am lu ma wan, fekk lu ma wan dañul du ma ko bàyyi. Léegi nag man nag maa ngi guddi, maa ngi bëccëg, maa ngi suba, tàkkusaan, ngoon kër moom Oumy. Maanaam daal Oumy moom mayuma ko maanaam distance, ndax chaque jour maa ngi moom ñooy nekkandoo. Xam nga tey jigéen moom soo demee bay nekkandoo moom di proche ak moom, à chaque fois mu lay dégg di la gis, kooku yow lay gën a miin. Gaan bi nag foofu laa ko gañee moom xam bu fekkee ne moom mooy dégg sax. Waaw, dama koy jaay ji koy bandi daal, man naa ne dama koy jaay ji koy bandi dëgg dëgg. Waaw, wan ko ne ko booy bi maa man maa la ko gën a bëgg daal, ndax gaan boobu sax mooy booy laa ko jàpp, booy boobu gaan boobu moom mooy loolu.
Non, mais man jàpp ma ni booy bi nooy booy la, parce que booy bi xëj na yow ci professionnalisme bi nga nekk di ci liggéey, booy bi liggéeyul ci liggéey boobu. Léegi yow Ummi dem présenté la booy bi, nga xaritoog booy bi, léegi nga moroode booy bi, parce que yow liggéey bi ngay liggéey moom la Ummi di liggéey, ngeen bokk di ko liggéey, booy bi liggéeyul liggéey boobu. Ummi su wàccee ci liggéey bi après lay gisi booy boobu, comprendre nga? Léegi loolu moo tax xëj na, mais Ummi moo, man damaa jàpp ni Ummi moo war booy bi rek.
Déedéet, man waruma ko, billaay waruma ko, ndax yaa ngi dégg, man moom moo ma wax, yaa ngi dégg.
Dinaa la bàyyi kañ, dina la bàyyi, man bu doon man sama bala.
Mais man ba ma bàyyiwee, yaa ngi dégg, après tasewaat nañ, ma dem ma taseeg moom suñu ko tekkal, ma woo ko di ko expliquer, mais comme jéem maa faale, daf maa ne ça va, dama xaa nuyu, mu ne ma ça va, avancé. Ma xam ne fii nag wax dëgg fa Yàlla forcé baaxut, amatuma fi place, xaaruma toog. Billaay barki Yàlla moo ma bàyyi, man bawuma na man ku ma waxoon ne maag boos dinañ génn sax du ma ko gën ba banaa day doon sama jëkkër, ndax boobu moment boobu noonu may wax ak yow, dama doon wuyu téléphone di ko di waxtaan ak moom ak yëpp. Des fois dama doon tourné sax ngir bañ rek mu ne li may tourné léegi amatuma jotam ak yooyu noonu.
Billaay dama ko doon wuy su ma tournage ba ñibbi, lu mu guddi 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 damay jël sama téléphone woo ko. Yaa ngi dégg? Ndax amatuma taxawam, dama kaa ba dama loolu daal laa doon bañ. Billaay. Mais moom
Léegi bi boos ñëwee ne dalay takk,
waaw.
ñaata doomu aadama ñëwee la kii nobu la?
Ah, boos moom ba may tax ñëpp a ma wax dem. Waaw.
Kenn jéemul yàq.
Boos maanaam ñëpp a xar yi si koñ ba sax dañoo dem ba miin ko suñu koñ léegi. Bay daa paas a paas, dama ko yërëm, moo tax ma ne naa def farata benn yoon.
Ah,
Dama ko yërëm barki Yàlla, ba may sëy si moom mënoon naa xaar ba ca kanam.
Ah.
Yàqu dara ndax maa moom 3 mois dong lañ def. 3 mois dong lañ def, mënoon naa xaar ba ci, mais dama koo yërëm ndax xam naa ne sonn na, ndax chaque jour day ñëw toog ci buntu kër gi, des fois mu tawte, xam nga du am oto, mu waaxu dem kii jomaay kii yuñ doon def manifestation yi, mënoon na cee dee, mais da doon xuus di ñëw. Nit ñi di manifester, oto dawut, mais da doon dox Parcelles ba Pikine di ñëw. Waaw, ma xam ne kii sacrifié loolu lépp pour yow, bëgg na la. Sa boos bu ma ko daan wax suñu diggante na fi yam, barki Yàlla, balaa maa gestu mu àgg. Mu bëgg di jënd reer, xoolal su ma jënd jee reer ma yàgg fa tuuti rek, boos dina woo sama yaay, woo sama mag yoo xam ne sëy nañ ba fu sori sax, da leen di woo: fan la ummi ne, fan la ummi ne.
Ah, ci appel quoi.
Sonal ma nit ci nit, mënumaa dem fenn, mënumaa dem anniversaire sama xarit, lu ñu xew la mënumaa dem, ndax xoolal damay baaj a dem sax fekk ko mu solu ñëw toog suñu buntu kër. Nooy def? Dangay toog rek. Ma ne lii kay balaa cat ma sëyu benn yoon, dëgg fa Yàlla.
Waaw, léegi nit ñi naan, nit ñi leen di critiquer, boo gisee nit ñi leen di critiquer naan boos nobu la, buzz la toppee ak intérêt la toppee, yow tamit ñu naan intérêt di wax sëy boobu, lan ngeen di yëg, nan ngeen di dundee loolu?
Ah, mais tamit maay tontu foofu, bàyyi ma.
Waaw. Fo baa ma ñëw, baa ma ñëw.
Bàyyi ma ñëw tuuti, lu ndaw rek laa leen di wax.
Waaw, ok.
Gis nga fii nii àdduna ñaara ko lal. Gis nga lépp àdduna intérêt ngi ci. Man tey ji sama intérêt ngi ci moom. Sama intérêt nu mu nekkee ci moom mooy xam naa ne man bu ma duggee ci moom du ma sonn. Yaa ngi dégg? Te xam naa ne ku ma bëgg la, te xam naa ni yërëm na ma, te lépp lu ma bëgg mi ngi ciy dox. Kon loolu man sama intérêt personnel la. Yaa ngi dégg? Moom tamit même chose loolu ci man. Moom xam naa ban jigéen la tax tey ji bu fekkoon yenn jigéen ñi laa mu leer ma ne man bu ma ñëwee damay ruiner poosam wala lenn, kon amaana ko du ma takk wala lenn. Kon moom tam ba mu ciy dugg xam na lu tax lu ko dugal ci man. Loolu da ñu wax nag xamuñu ne maag moom xam na du noonu.
Waaw, léegi ummi, man ummi xeetu jonge bii nga jonge nii man dafa maa jaaxal. Ummi, man daal yéem nga ma daal. Léegi ngeen sëy, coow li bari torop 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 torop. Ñu ne ummi dañu koy yóbbu Europe faji ko. Ngeen taxaw ci sénégalais yi ne da ngeen di yóbbu ummi mu faju. Bëreet ñu ne ummi dajaleel nañ ko benn xaalis may ko ko. Ñu jékki-jékki waat ne ummi am na visa Italie. Te boos mu ne yow dafa bëgg nga faju, boos mu ne yow dafa bëgg nga am tànk, boos mu ne yow dafa bëgg ngay dox comme ñëpp. Léegi lan moo tax boos mu ne dalaa bëgg? Léegi jox nañ la xaalis paas, jox nañ la de loo demee, ñu dugalandoo leen yéen ñaar, moom joxuñu ko visa, yow ñu jox la visa, moom mu ne yow demoo. Sénégalais yëpp jàpp ne moom bu la bëggoon day bàyyi yow nga dem defar sa tànk bi ñëwaat nekk ak moom ci jàmm. Léegi lan moo tax mu xañ la loolu? Yéen ñaar ngeen toog nii ba tey tànk bi defaruwul ba tey. Boos, yow laay laaj loolu.
Wax jox ma téléphone.
Déedéet, boos yaa moom loolu, boos yaa moom loolu.
Ah, maamu, comme ni nga ko waxee rek, xam nga tey ummi mi tey su fekkoon ne li nga wax nekk noonu la demee, man ma tere ko ko ummi bu ko neexee damay bàyyi ndax man du ma góor bu baax. Même moom su ma bàyyi sax moom ñàkkal fu la am, comprendre nga, parce que affaire bi demewul noonu, parce que nit di nga dégg wax Wax bi rëy lool, yow nga jël wax bi analyser ko nu mu la neex, mais fii que ne yow boo comprendre doo xam affaire bi. Bu fekkoon ne loolu kese la demee, kon Oumy bu faju jiwul, man ku ma gis da ngay xam ne man du ma góor bu baax, bëgguma Oumy contraire moo tax ma dugg ci moom. Mais nag hôpital bi dafa jàpp date de opération bi, mu ne le 8 avril la Oumy war a def opération. Mais le 8 avril bi, avant 20 jours, Oumy dafa fa war a fekk, parce que dafa war a def ay analyse, parce que ay yow doo ñëw def opération te defoo analyse, loolu mënul nekk. Léegi ñun ñu jël xaalis ci ñu doon lijjanti procédure bi, xaalis bi dañ koy yéex a dugal ndax xaalis boobu mat ko. Ñu jël xaalis bi dugal ko, mais bi ñu dugalee moitié bi, après bi ñu dugalee moitié bi, moom ci jëm boppam waa hôpital bi nañu dat nangam na ngeen indi moitié bi ci des. Su fekkee ne amoo leen moitié bi ci des avant 20 jours yi, dañuy annuler opération bi, Oumy du mën a def opération. Comprendre nga? Léegi bi loolu amee, ñun ñu nekk ci di ci dox ba Mamadou Yatta Sarr te mu nekkoon, Yàlla na ko suñu borom xare àjjana, moom mu ne moo jël en charge pour joxe beneen moitié bi. Yàlla suñu borom di daw ci moitié bi, di daw ci moitié bi, di daw ci moitié bi. Bi ñu dugalee papier yi, hôpital bi ci boppam mu envoyé waa ambassade message ne leen rejeté nañ maanaam opération bi parce que 20 jours bi dafa passé. Maanaam Oumy du mënul def opération parce que 20 jours bi mu war a def pour ñëw pour def analyse bi dafa, maanaam date bi daa passé, maanaam ñoom mënatuñu ko, amatu fa place. Léegi bi xam nga tey ambassade bu gisee loolu rek tey, moo tax nag waa ambassade rejeté benn visa pour may ñu benn visa. Comprendre nga? Te visa bi ñu may un mois la, un mois yi maanaam mënuñu see def recours. Xam nga recours mën naa am pour nga def recours, parce que tey hôpital ak ambassade, ñun wax du ñun ñoo doon wax ak waa ambassade. Hôpital bi moom moo doon coordonné waat ak waa ambassade, ñoom ñoo tax ambassade may ñu benn visa bi. Léegi bi loolu amee,
Oumy, defaraatal son bi, defaraatal son bi tuuti.
yaa may dégg?
Waaw.
Normalement comme ça hôpital bi, xam nga ñoom ñoo doon coordonné ak waa ambassade, maanaam date bi Oumy war a def opération bi, xam nga Oumy le 8 la war a def opération, le 8 avril.
Waaw.
Léegi ay le 29 yooyu la hôpital bi envoyé message comme moom, comme 20 jours avant 20 jours, maanaam Oumy avant le 8 bi, 20 jours bi da ko faa war a fekk pour mu mën a def ay analyse. Léegi nag loolu noonu moo tax waa hôpital, waa kii bi ni ñu ci waa ambassade rejeté benn visa, may Oumy benn visa kese kese. Maanaam Oumy visa boobu mën na cee dem fu nekk, mais bu demee faju taxu kaa jóg. Comprendre? Léegi nag ñu doon ci procédure carrément nañu ah comme que loolu am na, léegi dañoo bëgg Oumy moom bu ñëwee, maanaam bu ñëwee ci Europe, bu duggee Europe day daw la mu ci benn police pour ne ko dañ maa dàq sama dëkk, dañ may torturer genre yooyu noonu, te sama jabar, sama jëkkër mi ngi foofu noonu, damaa bëgg mu ñëw genre yooyu. Maanaam daal comme ku ñëw amoo foon, comme yow nga jóge Guinée wala nga jóge dem dëkk rek ne cëpp Sénégal.
Loolu mooy refusé.
Voilà. Léegi nag xam nga tey Oumy mi ak état bi mu nekk, Oumy du liggéey yëpp la man. Bu yekkee faju moom moo ko tax a jóg, loolu garaawul. Man sama jabar naa ko bàyyi ci condition mu dem faju ci jàmm, man ma toog xaar. Yaa ngi dégg? Bu ñëw fekkaat ma sama wet. Mais en tant que ñu ne la sa jabar dañ koy dem sànni ci àll ba pour mu gis à cause de loolu, alalu àdduna jaru ko, loolu amul dara lu ko jar ci àdduna. Man su ma demoon ma bàyyi ko ci loolu noonu mu dem sax, moom bu amee xel mu lii da nga xam ne man ni intérêt laa ko toppee. Comprendre nga? Loolu moo tax Oumy toog ci un mois mënuñu Oumy, maanaam bu fekkoon daa ma ànd ak beneen magam, ànd ak rakkam wala keneen, amul kenn ci ñoom ku ne Oumy bu ñëwee mën naa dal ci man. Su fekkoon ne monsieur yow da ngaa nekk foofu noonu par exemple nga ne Oumy bu ñëwee
Mais man gis naa ko bëggoon mu dal ci moom.
ah
Man gis naa ko taxaw ne moom bu Oumy ñëwee moom mën na ko dem jëli dalal ko.
loolu kan moo ko wax? Loolu kenn wax ko de. Ñoom ñëpp li ñu wax nee nañ ku nekk da nga naan sama.
Non, xaaral rek, ñaari question dafa am. Benn, bu dee ambassade bi, hôpital bi da leen a woo ne leen rejeté nañ opération bi, kon yow ak Oumy yëpp kenn warta am visa, lépp lañ war a rejeté. Mais jox Oumy bàyyi boos, loolu yenuwul maanaa. Man loolu xaw ma nu mu mën a demee noonu.
Non, maanaam hôpital bi muy rejeté, maanaam xam nga tey visa boo ko dugalee, bi dañoo dugal papier, comprendre nga? Hôpital bi jour bi muy rejeté bi bind yooyu, jour boobu noonu lañ demoon jëlee xanaa papier yi. Wala comprendre nga? Gis nga ñun suñu ay kii bu fekkutoon ci hôpital bi, bañ na ko ba ñun ambassade trois fois laa yor Oumy.
Dañuy woo téléphone ndax bëgg ñoo may tax na trois fois ñu ñuy woo téléphone, billaay wallaay, ñuy ñëw di ñuy lijjantiloo ay papier li gën a dee. Trois fois dañuy woo di ñu lijjantiloo ay papier ndax bëgg ñoo may. Mais hôpital bi bu war a faj Oumy ci boppam moo bind message carrément ne date bi passé na, mun a ñu rejeté ñoom ñu rejeté.
Mu ne xanaa beneen procédure.
Balaa ñu defaat beneen procédure la ñu wax. Léegi bu ñu defaatee beneen procédure, mën nañu visa yi loolu du problème. Pour am visa loolu du problème parce que moom Oumy mënul faju ñëw di faju moom kese parce que faaw mu am ko accompagner. Xam nga tey bu fekkoon ne ñi doon lijjantil kii bi la kenn dana ñoom mën nañoo accompagner Oumy pour mu dem faju bi. Kon man boobaa man jërëjëf sax man ñu may defaral ay kii yooyu noonu te nekk foofu mën na ci en charge dem accompagner Oumy mu dem faju ci jàmm ak salaam moom mu ñëwaat. Comprendre nga problème bi nag noonu la demee, maanaam affaire ambassade la ak hôpital.
Noonu lay demee.
Waaw, affaire bi noonu la demee, affaire moo tax.
Léegi man ci biir wax dafa am benn waay bu déclenché coow li, mais moom da doon bëgg Oumy ñëw trop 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 trop, ba man mii vocal naa ko ne ko sa waay sa bëgg Oumy ñëw nii dafa mel ni loolu la boos xam moo tax nanguwul bàyyi Oumy mu dem. Lan nga bëgg ci Oumy? Muy Adamo. Est-ce que doonoo woon fiire Adamo? Parce que boos yow góor nga, man góor laa, dañuy waxante dëgg, mais Adamo ni mu sonnee woon ci affaire bi, sonn ci lool, naan Oumy na ñëw dinaa ko jël si. Yow xam nga ni Adamo taxaw na fu ne ne day jël si Oumy. Moom dafa bëggoon a jël affaire yi en charge ne moom dina jël si Oumy, dina am fu mu ko dugal. Man dégg naa loolu ci Adamo. Man vocal naa Adamo, man ne ko Adamo bàyyil jabaru jàmbur bi nga teg bët naan na ñëw, na ñëw, na ñëw. Tontuwuma, mu def ma ay retaan. Bon, est-ce que tëddoo ba guddi ne Adamo mii attan na lu ne te Oumy bu demee mën na faa wéet doom fu mu dem te bu gisee Adamo mën na koo laxasu? Est-ce que loolu taxul nga bañ a bàyyi mu dem?
Pourtant demeewul noonu sax de. Ndax imaginer tey jii nii man déjà man mënaluma sama bopp yenn yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg, tey jii nii yow imaginer ñu ne la dangay dem faju ji, hôpital bi la war a faj mais mënatul, maanaam dane soit beneen procédure fekk seen xaalis mat, parce que xaalis bi matul woon, ndax déjà ñun yoroon lépp dugaloon nañ ko ci. Bu xaalis bi matoon sax dem bi instant boobu dina metti, parce que su ma demee dinaa soxla ay besoin te du ma ko mën a faj. Yaa ngi dégg? Ñoom ñi ma doon lijjanti kayit yi, bu fekkoon am na ci kenn koo xam ne bu ne su ñëwee dina nekk ci man, boobaa amuñu benn problème, parce que ñun demoon nañu ba ñun ñu yoroon groupe bi dañoo demoon ba miinante ba mel ni famille. Du dara, des fois du dara du xew sax, mais dañuy toog jékki-jékki ñu wootante waxtaan ba suñu xol sedd ñu coupé ku nekk dem. Mais du ku nekk changé, parce que Adamo lu ko dugal ci wax ji lenn la. Bañ demee ba jaaxle fekk xaalis bi faaw mu mat, ndax ambassade bi daf ñoo message ne ñu waa hôpital ba la ne la nee nañ bu ñu envoyé wut xaalis bi gaaw gaaw jox ñu ay rendez-vous ay 3 jours yooyu noonu dañuy annulé procédure bi. Léegi ñun ñu am ñu teg soog ci la ñu seet Aïssa, ku tudd Aïssa ñoo nekkoon ci groupe bi, daal di ñu xelal nañu mu ne pourtant de Adamo de yaakaar naa ni suñ ko boole woon ci procédure bi de yaakaar naa ni dina am ay nit ñu mën a boole bu ko defee affaire bi mën a mat. Ma ne ah man de wax dëgg fa Yàlla bëgguma dugg ci loolu parce que man bëgguma coow te ñun dañoo weex dunk ñu lu dara xew dañuy ñëw yëkkati lépp teg ko suñu kaw. Yaa ngi dégg, ci lañ ma waxee ne ma loolu kase moo fi sës. Ma ne ah kon garaaw, ci lañ ko woowee waxtaan ak moom, moom tamit mu d'accord. Yaa ngi dégg, ne amul benn problème, dinaa ci def lépp lu ma mën. Ci lañuy commencé di waxtaan ak moom, man maa ngi doon waxtaan ak moom lépp normal. Jour ba ñuy am problème lenn moo ko ma jour ba ñëpp di ku nekk kii di wax li ku ne di wax lu la neex. Jour boobu suñu problème lenn la daf ma woo. Yaa ngi dégg, fekk nekkate ñoom ñi ma doon jàppale dañoo ubbi beneen groupe, dañoo ubbi beneen groupe bu bokkut ak groupe bi ñu ma doon waxal. Groupe boobu nag ci lañ dugal Adamo di ci wax Pour ñu jéem a xool ñun ñu may waxee, ñu ñuy waxee, ñu ñuy yàqee daal pour kii ma. Après ci la ma expliqué waatee lépp. Ma ne ah, ñoom ñoo ubbi seen groupe dugal la ci pour ñu ciy wax yéen. Ma ne loolu man dëgg fa Yàlla ñoom loolu ñoom la concerné, ndax man loolu duma ci nekk di ci wax, bugguma problème, bugguma ci sax waxaat. Après ci la ma léegi leer na ngay moo lay dimbali, damay def sama live yéegal la nga yéeg leeralal ñii nii nee nañ la lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Ma ne wax dëgg fa Yàlla man du ma yéeg ci ay live di wax ak ay ñoo xam ne ñoo ma mag, toog foofu di naan kii waxul lii ak li mu wax du dëgg ak li mu wax du lii, loolu du ma ko def, xalaatuma ko. Bu yeboo ku nekk nañ ma wax loolu ndax critiqué métti na torop, mais moo ma gënal ma toog di dépassé ay mag. Après ci laa bañee ne du ma yëg ci live bi. Ma toog ci yàgg, ci laa jékki-jékki gis sama contact bi ñu may envoyé live bi ne ma moom mi sa der mi yàqu ci live bi, doo dugg nga setal sa bopp. Man ne tey maa dugg setal sama bopp. Ci laa duggee ci live boobu. Ba ma duggee ci live bi nag gis ñuy wax di wax di wax. Après ci laa wàccee ci live bi, ma ne garaaw fan yooyu yëpp nelawuñu, chaque jour dañuy toog bàyyi ci Alxuraan pare. Ndax imagine nga loo xam ne defoo ci lenn lenn ñu lay waxal yenn yi, loolu force da lay kii. Léegi Yàlla lépp loo gis rek am na ci lu mu ko jaarale, te ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, ndax loolu jàll na te man bëgguma cee sax nekkati di ci wax wala leen.
Mais nag mais sénégalais yu bari dañu yaakaar ni woon comme man mii di wax ak yow, dama yaakaari woon ni boo amoon nga lépp lu possibilité pour dem faju, mais boos moo la téye, parce que loolu lañ communiquer nit ñi ne boos moo bañ nga dem, moo téye visa bi ba visa bi jeex.
Waaw.
Parce que yaa ngi doon gis communication dañ doon wax naan boos bàyyil kii, ku ne di def vidéo naan boos soxor nga, boos bon na. Xam nga léegi buñ demee nag ba nii mu lëndëm ci nit ñi, foog nga leeral Sénégal nag du lépp la ñuy leeral, mais am na yoon yoo xam ni comme que jàll na ni da nga koy leeral, xamal nit ñi ni lii moo taxoon, parce que ñëpp dañ yaakaar ni boos daf la soxoree wala boos.
Pourtant boos waxul benn yoon ne demul de, moom xam nga fan la waxee, dañ koo woo, yaa ngi dégg, ne ko ah comme que lii mënu cee dem faju, moom day ñëw, su ñëwee mu wàcc Allemagne wala mu wàcc xaw ma fan, su wàccee mu daw.
Allemagne boobu nag laay wax ak yow nag, Allemagne boobu la Adamo ne yow loolu la ñu doon proposé.
Waaw, déglu.
Allemagne boobu te loolu yëpp Adamo ko lu woon.
Waaw, mu ne su ma wàccee damay dem laxasu policier, yaa ngi dégg, fekk ñi ngi ma doon, ñoom ñi ngi ma doon wax ne ma xam nga temps yooyu ñi ngi ma doon taf ku nekk di wax kii di xas, ñu ne ma vidéo yooyu yëpp danga koy dajale, yaa ngi dégg, mu ne boo demee vidéo yooyu ngay wan policier yi ne leen dañ may taf di ma saaga di ma xas di ma yooyu di ma bundu xataal ak yooyu noonu daal. Léegi bu ko defee ñoom dañ lay utal xaw ma fan foo nekk, yaa ngi dégg, mu ne ma dañ lay utal foo nekk yooyu noonu, mais boos na leen ah sama jabar de su fekkee dem faju dinaa ko bàyyi mu dem faju, mais kanta muy dem di laxasu ay policier naan sama dëkk dañ ma bundu xatal ak yooyu, loolu duma ko nangu mu koy def.
Dëgg la.
Moom ba tey loolu la wax de, ku nekk naan ay boos a ko bàyyiwul, boos a ko lii, boos daa su ko, boos daa lii.
Waaw, looloo tax nag ma bëgg mu leer, te loolu noonu dama ciy ñëwaat tuuti. Damay wax sénégalais yi benn action bu ndaw tey ma leeral la leen ko. Sénégalais yi ñu ngi defar àdduna ñu bari, xam moo tax ci ay saaga ndey ak taf nit. Gis nga li nga wax nii tey ma jox la ci benn anecdote. Cheikh Ahmed Cissé mi ngi dem Amérique toog fa, buy ñëwaat Sénégal kayit lay indaale. Xam nga lu ko may kayit boobu? Saaga yi ñu ko doon saaga ak menacé yi ñu ko doon menacé. Est-ce que xam nga ni am na nit ñoo xam ne bu leen neexee dañuy def lu ndaw pour sénégalais yi saaga leen di leen taf. Gis nga tubaab buggul kuy malmené nit wala di sonal nit wala di bundu xatal nit wala di fitnaal nit. Tey bu la nit ñi fitnaalee nga jël yooyu def ko presse book. Tey benn boos taf ma man saaga ma ma foto ko, ummi saaga ma ma foto ko, Ablaye saaga ma ma foto ko, ñu taf ma di ma menacé, dama koy jël. Cheikh maa ngi lay, Cheikh Ahmed Cissé foog ma jël la, mi ngi ci ligne bi après foog ma jël laaj yi. Dama koy jël yóbbu ko ambassade wax leen li ma leen di wax, te dañu may jox ma dem. Te bu ma demee réfugié boobu la gars yi di dugal. Tubaab buggul kuy sonal doomu aadama, buggul kuy teg fitna doomu aadama, dañu lay may kayit nga ñibbisi. Parce que nit mënul dëkk ci réew nga fattu ko, sonal ko, teg ko fitna ba koy dàqee ci réew moomu, muy dem beneen réew te xamul réew moomu kenn, ay njabootam nekk fii. Comme li dal Cheikh Ahmed Cissé tey, loolu Moom Yàlla mën na ko ci dimbali, lépp mën na ko faa am, du namm dara. Foofu mu toog noonu lay gën a nekkee à l'aise, te lépp lu mu soxla foofu daf koy am. Li ko waral mooy Sénégal menaces yi ñu ko menace ak wax yi ñu ko wax ci lu ñaaw. Moo tax yooyu nañ koy moytu. Yooyu day defaral nit yenn saay, waaye du ko yàqal.
Waaw, wuyu ma Boucher, daa am wax bu may wax bu am important boo xamante ne nii tamit aussi, maanaam liñ ko dugal nañ ko sax, nouvelle la pour Sénégalais yi aussi yoo xamante ne aussi ñoom ñu ngi si doon teg seen bopp di gis. Waaw, parce que tamit am na def nañ ko, alhamdulilah, opération bi nga xamante ne nii moom lañ bëggoon a defee bitim réew, nit ñi di ci sonn, nit ñi di ci reyante, Yàlla suñu borom def na defe nañ ko fii te réussir na ci jàmm. Xëy na bañ ko defee.
Ah, opération bi ngeen bëggoon defee Europe.
Waaw.
Kon moom dafa waroon dem Europe pour opérer wu.
Pour opérer, waaw.
Léegi Ummi defee na fii opération bi.
Waaw, opération boobu defee nañ ko ci hôpital Dalal Jàmm lañ ko defee, alhamdulilah. Bañ ko defee.
Ñaata ngeen fay?
Opération bi fay nañ ci de, wax dëgg, parce que ordonnance rek, parce que ñu ngi ay 510 000 lañ njëkk a, ay 510 000, 520 000 lañ njëkk a joxe pour affaire opération bi. Mais biñ defee garab yi rek, ordonnance bi moom seer na, seer na, seer na trop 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 trop. Waaw.
Kon def na, Ummi def na opération nii.
Oumy def na opération.
Mooy li mu waroon defi ji Europe, defee na ko Ndakaaru.
Defee na ko Sénégal, defee na ko hôpital Dalal Jàmm lañ ko defee.
Mais lu tax boobu, lu tax bii yoon médiatiser woo leen ko? Lu tax bii yoon woowoo leen ci kenn?
Non.
Lu tax bii yoon ngeen noppiwaale ko?
Waaw, xam nga tey àdduna lépp loo gis rek Leçon la rek, comprendre nga?
Dañ cee am lépp gis leçon la rek. Laay.
Parce que Yàlla suñu borom boole na ma ay jigéen boo xamante ne ni tey mën naa ne tey lépp loo xamante ne ni am na ko rek daa mérité. Parce que man Boucher, yow doo yow lu nekk, yow xam nga ne man lu ma dégg naa ko, dama di jàmbaar rek. Man lu ma déggul Sénégal amul, lu ma déggul ci sama life amul, man luñ ma waxul amul. Ba nii may wax ak yow nii, damay dugal samay vidéo di jël ay commentaires yoo xamante ne tey su ma Góor Yàlla, wala su ma doon toll nii ba léegi waxatuñ ko.
Jàmbaar nga moom. Jàmbaar nga, jàmbaar nga.
Man li may def li
Jàmbaar. Li nga dékku yëpp moom, jàmbaar nga.
Comprendre nga, ma koy muñ te à cause de jëmm ji moo ko waral. Moom moo may may courage, maanaam moo may may force, moo nekk sama wet à tout le temps. Te xoolal li gën a neex li ñu demee naan mbëggeel rek moo wóor bu sincère. Maa ngi moom ñoo bokkoon lal bi lu muy xat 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 xat, lalu hôpital bi, maa ngi moom ñoo ko bokkoon di ci fanaanandoo.
Mais boos loolu, mais boos, yéen ñaar loo leen def nit ñi dañ koy yëg.
Xam nga.
Lan moo tax bi yoon dara loolu? Kii léegi opéré na nii ba pare nii, wér na wala wérul?
Non, opération bi instant nii mu ngi tane.
Ma ñu ngi koy ay Pansement
Mu ngi def ay pansement. Léegi mu xam naa sax, alhamdulilah daal. Moom instant nii am na nag ñooñu ma close hôpital Dalal Jàmm, ñooñu moom mais am na lu ma dugal sax TikTok moo xam ne fi mu nekkee ci lalu hôpital dëgg, mais tànk bi moom dugaluma ko, ñaanuma ko. Mais incha allah ci kàttanu borom bi suñu borom defee ba mu gën a wër, ba Yàlla suñu def bañ dem commande prothèse bi ci kàttanu borom bi, waaw. Sénégal.
Prothèse bi moom léegi kon Ummi nii dañ ne woon mënut a sol prothèse tant que opéré wul tànk bi.
Waaw.
Léegi looloo waraloon ngeen wutal ko visa pour yéen ñaar ngeen ànd dem Europe.
Waaw.
Léegi li taxoon ngeen waroon dem Europe kon saye we def nga ko.
Waaw.
Léegi prothèse bi ñaata lay jar?
Non, prothèse bi moom ñun si suñu jëm bopp, comme ni ñu débrouillé nii ba am ba opération bi am ci jàmm, loolu lañ bëgg incha allah ci kàttanu borom bi. Kenn waaw.
Ah, da ngeen a bëgg a liggéey ba jënd prothèse bi.
Voilà, ñun daal si àdduna soxlaatuñu dërëmu kenn. Waaye du ma wax loolu sax, parce que boo waxee loolu day mel ni, mais ñun si suñu jëmmu bopp suñu ñaan comme ça du lépp la ñuy wax daal, mais Yàlla suñu borom.
Ñaanuñu kenn.
Maanaam ñaana too leen kenn ndimbal daal.
Buuse
Ok. Waaw.
Buuse, maanaam ñun barki Alxuraan dañ dul nekk ci TikTok bi di wax, mais ñun lu ñu dajut ci réseau dootuñ ko gis nga ñun. Te pourtant affaire tànk beeg yooyu noonu, barki alxuraanu karim, Yàlla xam na ni sénégalais yi ñoo ma ci dugal.
Ah,
Man ma dundee ba tollu ba màgg ko ba toll nii. Barki
mais Alaaji Fadam nee na da cee bëgg a dolli ay ala Fadam nee na da cee bëgg a def ay kii. Mais Alaaji Fadam
te duma déranger parce que man sama sans ma am prothèse wala lenn, man dama doon dund sama dund normal.
woo ko.
Dama daan ànd ak samay xarit sax. Barki Yàlla junaa ma yow ummi comme ni nga fiéré ci sa bopp sans prothèse sans dara.
Ñun ñu yor suñu tànk réewuñ ko ci suñu bopp.
Woo ko.
Man loolu musuma am ci benn stress, mais man sénégalais ñoo ma topp, Oumy dañ laa bëgg a jàpp.
Daa Ahmed Cissé moo def demande, da si Ahmed Cissé def demande.
Cheikh Ahmed Cissé defal demande bu dee yaa ngi ci ligne bi ayca.
Mais man benn message rek laa leen di wax.
Waaw.
Yàlla bindul doomu aadama bu dul jàppale. Dama dégg léegi, dama toogoon nii di seetaan, dégg Bosch am lu mu wax ne moom fexe na ba faj tànk bi, mais wàllu prothèse bëggul kenn ku ko jàppale. Bosch, Yàlla bindul doomu aadama buñ dul teg loxo. Yàlla bindul kuñ dul teg loxo.
Est-ce que du tamit boos dafa yaakaar ni bu laajaatee ndimbal kenn du ko dimbali ndax yi fi jaar yëpp.
Non, laajul kenn. Boucher, Bosch mi ak Oumy, boo leen xoolee ci seen débuté ak léegi, xam ne changement am na ci ñoom.
Waa yooyu. Waa changement moom am na bu baax a baax a baax.
Changement am na ci ñoom. Xam nga changement am ci ñoom mooy bu doon wax ju ñaaw rek ay tax dootuñ def dara ci seen bopp, duñ def dara seen bopp.
Dëgg la, dañuy bloqué seen compte.
Dégg nañ lu ne ci lu ñaaw, nit ñi teg nañ ko seen dara. Ñooñu ñu doon wax ci ñoom lu ñaaw, tey jii ñu ci bari ñoo toogaat nit di leen seetaan.
Billaahi, billaahi.
Boos, nekk leen ci li ngeen war a nekk, waaye ndimbal saa yi ñëwee jël leen ko. Réew mi boroom alal yi fi nekk sax am na ñu leen di dimbale. Boucher mii di leen interroger tey jii, am na ñu koy dimbale. Moom muy dimbale ñeneen, ñeneen di dimbale ñeneen. Bu leen jàpp ne tey jii am na yoo xam ne xoolal nit ñi di jël yéen.
Président de la république sax am na ku koy dimbali.
Xoolal, xoolal,
Moom bu soxlaa day dem ca kaw ñu dimbali ko.
mais ma ñëw,
Ñooñu noonu am na ñeneen ñu leen di dimbali.
xaaral ma ñëw Boucher, xaaral ma ñëw,
Léegi ñoom ñooy wàcc di dimbali waat te ñeneen di dimbali, noonu rek la réew mi day dimbali. Waaye tamit alaaj Faram, xam nga boos bu ko nit ñi dimbalee tey dafa am benn mbir boo xam ni boos damaa yaakaar ni moo tax mu ragal laajaat.
xaaral ma defal ndànk.
Ndax tey moom normalement prothèse boobu gëw ma ni mën na ko jënd ci at yi, gëw ma ni mën nga ko jënd ci weer yi, parce que prothèse boobu boos su ma juumul ñaata lay jar?
Non, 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 Boucher, docteur
Xaaral.
Non, prothèse bi moom xoolal.
Ñun xamaguñu prix parce que
bul wax, bul wax, doog boos, bul wax.
Non, nañu wax, dama bëgg a xam prix bi.
Non, non,
Xam nga tey, par exemple la, xam nga tey doomu aadama bu nekk da ngay xool li tolloog sa poos ak li toll, parce que prothèse yi ay qualité la. Même te bu dee da ngay jënd tey sax dans 3 mois mu yàqu sax, da ngay xam ne yow sa doole foofu la toll.
Danga koy woo.
Mais ñun laa la wax, ñun man de man, parce que kii maay kilifaam, man laa la wax, du man rek ba xëy rek ñu gis opération bi ci kàttanu borom bi, incha allah bu neexee suñu borom tamit noonu laa bëgg mu demee nii.
Waa léegi prothèse bi dama bëgg a xam prothèse bi bu baax bi, bu normal bi nga xam ni ummi bu ko yoree nga xam ni ummi yor na tànk dina dox normal te dara du ko sonal.
loolu amul prix.
Prothèse boobu ñaata lay jar? War na ko xam ndax bu dee non taxawal rek Fadam, dañuy déglante.
Non, amul, du ko xam.
Bu dee yow yàgg nga topp ummi pour mu am tànk, yàgg nga topp ummi pour mu dox, kon war nga xam li prothèse bi di jar.
Non, prothèse bi incha allah dañoo bëgg incha du bu ummi incha allah bu wéree ci jàmm ci kàttanu borom bi dinañ def démarche centre Talibé Daara, parce que loolu prothèse bi du loo xamante ne aussi da nga koy ñëw di ko def ay commande ak yooyu noonu, déedéet. Da ngay ñëw prothèse yi yëpp pare na, parce que boo xoolee am na yoo xamante ne nii léegi centre Talibé Daara am na, extérieur tamit am na. Moo tamit fii nii ummi sax moom bi mu nekkee xale amoon na prothèse, bi mu gënee nekk xale amoon na prothèse. Léegi ci kàttanu borom bi bu wéree ñun dinañ def suñuy ay démarche. Waaw, parce que daal al Sénégalais yi amuñu seen fay, te tamit di naan àdduna nit bu la defalee benn sax da nga kaa war a sant. Man à chaque fois loolu laay wax, ndax tey opération Oumy bi dëgg la sonn naa ci, waaye Sénégalais tamit aussi jàpp nañ ci, ndaxte xaalis ba ma joxoon, barke yonent bi, barke Seydina Muhammad, amul dara lu ma ci lekkoon, lépp dama kaa ak tànk sama tànk.
Moom nga mottale, moom nga mottali.
Yaa ngi dégg, Yàlla suñu borom nag def na ba li ma bëggoon, yéene bi ma bëggoon sama soxna, Yàlla suñu borom def na. Leneen rek damay mottali, ndaxte li ëppoon solo, li gënoon a metti muy opération bi, parce que opération bi rek moo gënoon, moo nekkoon lu metti. Jàll.
Te def nga ko lii.
Waaw, te def naa ko ci jàmm ak salaam, alhamdulilah.
Léegi doon dégg ñu ne am na benn yax bu ci doon sax, yooyu yëpp dindi nañ ko.
Esa yi. Waaw, loolu moo dañ, loolu nag problème bi foofu la, parce que à chaque fois maa ngi ko doon wax ni.
Di doon metti guddi gi ummi, léegi yëgatoo metti.
Non.
Bu seel su ma la waxee leen ñun ci boppam ñoo man tolloon naa ci sama opération, tolloon naa guddi yoo xam laajal bo tàggatoo naa, def naa lépp, ndax demoon naa ba sonn, gisoo ma ni ma toll léegi.
Metti woon na trop.
Dama Gëj naa, maa ngi soogay génn ci live ak yooyu, gëj naa génn ci réseau yeeg yooyu. Ndax boobu ba léegi damaa toog, ndax dañ na ma ngay lekk di naan di reposer. Bu ko defee, ndax opération bi avant muy soog a kii damaa amoon stress. Ma amee stress nag ma jeex tàq, ci laa wàññi woon sax liggéey beeg yooyu. Après ci la ma yaay boos woowee ne ma jaru ngay stress taw. Ci laa demee village reposer wu tuuti, après ma ñëw continuer hôpital. Docteur yi sax maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ay docteurs yu baax lañ, parce que dañ maa jàppale dëgg fa Yàlla. Liñ ma doon defaral par jour doonuñu ko defaral benn malade foofu noonu. Loo xam ne maa di jël ay risque yoo xam ne ay risque, billaay wallaay taalaay, mu leer leen ni lii ñoom waruñu koo def parce que.
Opération bi ñaata jour la durée?
Ah, def naa semaine hôpital.
Ah.
Def naa semaine hôpital.
Semaine.
Waaw.
Kon nañ na Sénégalais yëpp jàpp ni Oumy opéré na tànk bi.
Mais Boucher.